Kaso jombul kenn. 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 Sunu kaso yi fees na dell. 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 Justice pour tous. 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 Jombul kenn. Kaso jombul kenn. Kaso jombul kenn. Kaso jombul kenn. Ay mbokki Sénégal. Ay yaay di baay di nijaay di yumpaañ di mag di jarbaat di rakk. Dañu bëggoon xamal leen ni li nekk ci kaso yi doy na waar. Li nekk ci kaso yi doy na waar. Lu mel ni kasoog Rebeuss mu ngi war a jël lu tolloog 600 ci ay prisonniers, wante dem na bay jël lu tolloog 3000. Ñun nag buñ ci taxawul, mbir mi dana jéggi dayoo, ndax nag ñu nekk ci kaso yi ay doomu aadama lañ ni ñun. Ndax nag commissaire dina dem kaso, ministre dina dem kaso, député dina dem kaso, Bara Ñinde dina dem kaso, borom Jakarta dina dem kaso. Ngeen teg fa seen tànk. Ndeysaan, tëdd bi xat na, tëdd bi xat na, doy na waar. Feebar yi bëri na. Jamono ji nii boo leen fa demee, am na ay feebar yoo xamante ne ñu ngi leen di wax ay taabu sax, ay table yoo xamante ne dafay génn ay sax. Loolu nag lu am la, lu ñu teg suñu bët la. Ñun nag askan wi nga xamante ne ñun ñoo am suñuy mouvement mën koo dox, ñun ñoo am ay tànk, ñoo am gémmiñ mën a wax. Ñoom ñi nekk ci kaso yi mënuñu wax. Ay ca leen, ay ca leen, ñu bàyyi xel ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaso yi, ndax kaso jombul kenn te prisonnier du mala. Kaso jombul kenn, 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 prisonnier du mala.
Waaw, tey dañuy ñëw fii pour dénoncer, pour naqarlu condition de détention yi nga xamee ni tey moom la prisonniers yi di dund ci suñu kaso yi. Fan yi dégg ngeen que ni am na ñaari prisonniers yoo xam dañu ñàkk seen bakkan parce que dañu nekkoon ci néeg boo xam ni après dafa amoon benn ventilo, mu am court-circuit, ñu lakk, ñu génn ci àdduna. Maintenant condition ñoom ñi nekkee foofu moo jaaduwul, parce que tey bu noonu dañu nekk ci néeg boo xam ni nombre mi c'était raisonnable, ak lu fa mën di am dañuy tijji bunt bi, ku nekk dox génn. Mais boo jëlee néeg boo xam ni ay 50 personnes la war a def, nga def ci ay plus de 200 détenus, là il y a problème. Rebeuss 1929 lañ ko tabaxoon. Biñ koy tabax à l'époque dañu prévoir woon 600 personnes, léegi ñoo ngi ci 2800 personnes. Donc kon foofu condition de détention yi mënut a baax, mënut a jaadu. Donc moo tax tey ñuy ñëw di naqarlu loolu, di ko dénoncer, di inviter état du Sénégal ñu appliquer ay solutions par rapport à ça. Ci solution yi nee nañ nañu rationaliser les mandats de dépôt, xool procureur anam bi muy joxe mandat de dépôt yi, mais également ñu instaurer li ñuy wax le juge des libertés. Parce que procureur, dama koy faral di wax, le procureur c'est une partie au procès. Procureur dafa am foo xam ne foofu la féetee. Donc bu ñu bëggee tey wax dëgg yàlla am solution, nañu instaurer ce qu'on appelle le juge des libertés pour que ñu mën a indi saafara, mais également yokk li mu magistrat yi, parce que tey boo demee dans les cabinets d'instruction, les juges d'instruction ils sont submergés. Yokk également li nga xam te moom mooy li mu avocat yi pour que wax dëgg yàlla ñu mën a défendre de manière efficace les droits humains.
Kaso bi ne Diamniadio, nee nañ dinañ ko tijji fii ak 2 weer, ndax gis ngeen ne aussi mën na nekk ci ay solution?
Waaw, loolu mun na nekk solution, mais xam nga solution bi, parce que boo ubbee kaso bu bees di nga désengorger Rebeuss. Mais solution bi pour man, il faudrait que ñu xoolaat suñu politique pénale. Suñu politique pénale moom moo am problème. Bu ñu ko xoolaatee, je pense que ni war nañ ci mën a indi saafara de manière générale. Mais ubbi tabax beneen prison bu bees, benn pàcc la ci solution yi nga xam ne mën na indi saafara ci mbir mi. Waaw, jàpp naa ni bracelet électronique lu baax la, Mais bu amee dispositif bi ci war, am xaalis bi ci war, parce que ça demande des moyens, am matériel bi ci war, jàpp naa ne war na mën a nekk, parce que li ñuy ni ñu koy defee ci yeneen réew yi, bu ñu ko defee fii, war na mën a nekk. Donc mais problème bi nag mooy dafa laaj moyen, laaj na alal, laaj na koppar. Donc am na ay moyens yoo xam ni bu ñu ko ci defee, man jàpp naa ne wax dëgg Yàlla war na mun a nekk fii ci Sénégal.
Moo tax dafa am solo Sénégal yi jóg, n'est-ce pas, ànd, n'est-ce pas, lancer benn message bu clair ci autorité étatique yi, nee leen ñi nga xam ne ñoo ñu ngi ci biir kaso bi ay citoyen lañu, ay citoyen lañu ñoo xam ne ay doomu adama lañu, dañ leen war a traiter, n'est-ce pas, comme ay doomu adama. Waruñu fa nekk comme ay mala ñu leen di dajale ci ay kaso yoo xam ne fu 10 nit war a nekk ñu def ko 50 nit. Je crois que loolu dafa baaxul, diine bugg ko, yoon bugg ko, te état bu civilisé du ko def. Waaw, loolu moo taxoon ñu jóg tey ak yeneen organisation société civile pour justement manifester, attirer attention état bi pour que, n'est-ce pas, li mu war a def ci wàllu investissement, tabax ay kaso yu bees, li mu war a def ci investissement, recruter ay magistrats yu mot pour ñu mun di instruire dossier nu mu gën a gaawee, di leen atte, mu mun ko def nu mu gën a gaawee, parce que loolu mënutul xaar.
Lan mooy sa jàngat ci génn ministre bi wax?
Waaw, ministre bi nee na am na benn kaso bi pare Sébikotane, kaso boo xam ne 400 nit la mun a accueillir. Waaye Rebeuss tey li fa nekk presque 3000 détenus. Kaso Rebeuss 800 nit la mun a accueillir, waaye tey li fa nekk jéggi na 3000 nit. Kon su fa jëlee 400 nit, régler le problème Rebeuss. Li nga xam ne ñu ngi koy xaar ci nguuru Sénégal mooy ñu tabax fii ci région Dakar wala boog ci région Thiès mi gën a jege Dakar, kaso boo xam ne dina mun a accueillir, n'est-ce pas, lu mot 3000 détenus. Loolu suñ ko tabaxee, n'est-ce pas, dinañ mën a régler problème Rebeuss. Ndax Rebeuss moom dañ ko war a démolir, dañ ko war a toj. Kaso bu màgget la boo xam ne léegi mu ngi ci biir Ndakaaru. Émeute soo amee ci biir Rebeuss, population Dakar dañu am sécurité. Moo tax Rebeuss dañ ko war a raser, jëli ñi nga xam ne ñu ngi foofu, yóbbu leen, n'est-ce pas, en dehors de Dakar, n'est-ce pas, créer conditions yoo xam ne dinañ fa mën a nekk ci ay conditions de dignité.
Jëkkër mi ngi en détention depuis 13 mois.
Alors lan la def ba ñu yóbbu ko fa? Jëkkër kan la?
Moom il avait eu des problèmes ak ay huissier, ñu xeex am, lakk am, ñu condamné ko, ñu ne moom moo lakk ay bagages am, ay bagages personnels am, moom moo ko lakk, ñu inculpé ko pour incendie.
Atteguñ ko?
Jusqu'à présent benn yoon lañ ko mës a auditionné, ba léegi kenn atteegu ko.
Ban chambre la nekk ak ndax yéen a ngi gisanteeg yooyu noonu?
Si, ñu ngi gisante chaque vendredi, mi ngi chambre une.
Condition yi mu nekk dal na sa xel?
Non, dalul sama xel, parce que c'est un vieux sportif, c'est le mécanicien de l'équipe nationale du Sénégal. Alpha Cissé, ñëpp xam nañ ko en cyclisme. C'est un cycliste, il a tout fait pour son pays, amul fu mu demul, amul lu mu deful, du kenn ku ko taxaw, lâché par ses amis, ñëpp ñëpp abandonné ko, mu nekk en détention depuis 13 mois, c'est dur. Njaboot gi yëpp tas, xale yëpp ñu dàq leen école, ñun suñuy appartement tas, c'est très dur.
Condition détention yi boo ko gisee, est-ce que di ngeen ci jot a waxtaan des fois?
Si, parce que il tout le temps malade, tout le temps dafa feebar, foo ko fekk dafa feebar, foo ko fekk tànk yaa ngi neewi, bët yaa ngi neewi, foo ko fekk mi ngi feebar.
Alors tey lan moo la yëkkati en fait, lan moo la poussé fii Rouba ba nga ni maa ngi participer ci marche bi, lan moo nekk?
Parce que li nekk foofu dafa metti. Kaso Rebeuss du pour ay nit, pour ay fas la. Diggante jëkkër ak jabar dafa jege, te li ma sama jëkkër di wax ma koy dégg depuis 13 mois, ci suuf laay tëdd, duubu lii laa yor, mais mer gàddu laay lal tëdd di ko participer ak moom, wallahi azim, ndax condition yi may wax nu mu mettee, su ma ko dugalalee lekk du ko jot à temps, mbala lekk ba tuuru na, mbala yeneen ak yeneen, dafa metti.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.